Bunt bii nag sëñ Basiiru mi ngi ko jëmale ci matuk xelum sëriñ bu mag bi. Mu wax ne am xel nag leerug Yàlla la gu tedd gu muy bindee doomu aadama bi mu jikkowoo ko, muy loo xam ne it mën nay dolliku kem niñ koy jëfandikoo lu bari, maanaam loo gën a nàmm sam xel ci xalaat ak seetantal rekk, sam xel di gën a rëy, di gën a mat. Nee na su boobaa nag loolu mooy li ñuy tuddee xel mu ñu fàggu. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bindub sunu borom boobu nag ci wàllu xel mën naa doon lu yaatu lool ci ñenn ñi ca ba ñuy doon gone, mu doon xel moo xam ne xel mu teel a leer lay doon, gone gi gaaw a dégg lool, ñaw lool ci ay xalaat, ni ki mu amee woon ci ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Zubayr radiyallahu taala anhu. Ndax Abdullahi Ibnu Zubayr ba muy doon tu tànk dafa am bis Seydina Omar radiyallahu anhu romb ko mook ay moroomam ñuy fo. Bi gone yi seeni Seydina Omar rek ñoom ñépp dañoo daw ngir ragal ko, ba mu des nag Abdullahi Ibnu Zubayr moomu. Bi Seydina Omar doxee ba ñëw ci Abdullahi Ibnu Zubayr dafa jàpp ci loxoom ne ko: waa yow, ana lu la tee daw ne say moroom? Abdullahi ne ko: yow kilifa ak jullit ñi, man kat defuma dara lu war a tax ma di la ragal, ndax nekkuma ci ak jubadi, te it fi nga war a jaar xatul xat gu tax ma war laa yaatal nga jàll. Kon nag ana lu ma lay dawee? Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne xoolal ma rekk tontu lu jub lii te leer lool ci xale boo xam ne ay atam weesoogul nekk ci mbedd yi di fo. Mu ne sunu borom sax de wax na ci alxuraan ne wa ma yanqiluha illa al aalimuuna, nee na it la aayaatin li xawmin yanqiluuna. Ba tey wax na it ne am lahum xuluubun yanqiluuna biha. Aay yooyu yépp sëñ Basiiru wax fii nag day firndeel rekk njariñul xel ak di ko jëfandikoo ngir muy dolli sa ragal Yàlla ak sa expérience ci àdduna ni mu amee solo. Ba tey nee na am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cay wax ak mbokkam Seydina Aliyu naan ko: Yàlla de bindul lu gën a tedd fi mu am xel mu rafet. Wax na ko it ne ko bu nit ñi dee fexee jege Yàlla ci xeeti jëf yu baax, yow na nga fexee jege Yàlla ci jëfandikoo sam xel. Ba tey nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay wax ak Abu Darda naan ko: yow Abu Darda, boo bëggee jege Yàlla na nga góorgóorlu bu baax ci def luy dolli sam xel. Nee na Abu Darda ne ko: yow yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, jote naa la sama ndey ak sama baay, ana naka laay def ba mën a dolli ko am xel? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: xanaa ngay moytu lu Yàlla xaraamal, tey joxe farata yi, dinaa fi la loo man ci lu baax. Loolu de boo ci saxee sam xel dina dolliku bu baax, te dinga jege Yàlla sunu borom, dinga dolliku ak tedd nga ci moom. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na boroom xam-xam yi sax wax nañ ne nit ku xel lu dëgg mooy kiy bàyyi xel ndigal Yàlla yi ak i tereem. Nee na it xeeti xam-xam yi jëm ci xel, benn mu doon xam-xamu diine wala mu doon xam-xamu àdduna, te xelum doomu aadama it mënta boole matale ñaari xam-xam yooyu, maanaam du ci mën a am équilibre, faaw rek dina am bu ci ëpp doole, dina jeng gën a jëm ci mbirum àdduna wala mu jeng gën a jëm ci mbirum àllaaxira. Mu ne ki am xel dëgg nag mooy ki ràññee la gën ak lañu gën, su ko defee mu xemmeem la gën te jëmale ci yitteem jépp, ndax sunu borom nee na ci alxuraan: wal aaxiratu xayrun wa abqaa, àllaaxira de moo gën fuuf te mooy sax ba faw. Nee na kon ki xellu dëgg nag mooy ki tànn àllaaxira mu gën a nekk yitteem ci àdduna ji ñu nekk. Te nit nag kem ni ma yeewoo ci lim bëgg di ko sàkku saa su ne, noonu lay doonee ku gàtt xel ci safaanub loola. Moo tax xadis ba wax ne inna aksari ahlil jannati al bulhu, nee na àjjana ñi fa ëpp mooy ñi gàtt xel, maanaam ñi nga xam ne dañoo gàtt xel ci mbiri àdduna te yeewu lool ci mbiri àllaaxira. Mu ne loolu nag mooy li imaamul Xasaali radiallahu anhu di leeral ca téereem ba ñuy wax Ihyaa Ulumiddin. Mu wax ca ne ki gën a bàyyi xel àllaaxira jee di sax ci àdduna ji nga xam ne ci jeex rekk lay mujj, tey góorgóorlu saa su ne ci di ko lijjanti ak di def lu ko fay jariñ, ak di dajale jumtukaay yi nga xam ne moo ko fay tax a mucc ëllëg, te doon ko néew kàttan te ñàkk xel ci fàggu mbiri àdduna yi. Imaamul Xasaali nee na kooka rekk mooy ki am xel dëgg-dëgg ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo xam lay xew ëllëg. Sëriñ Basiiru nee na ci nettali yi ma la indil nag ci ngay xamee dayob xelum sunu sëriñ bii di Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, ci dëdd gu mu dëddu woon àdduna, doye dal ko lool ci ak ndawam ba ci ak magam, ak woyofal gu mu woyofal musiba yi àdduna yi ak i balaam. Nee na sëriñ bi diir bi mu ràññee ndeyjooram ak càmmoñam, kenn mësula xam ci moom genn rëcc-rëcc gu bàyyikoo ci moom, wala ak tooñ gu masa def nit, ba ci ay waajuram sax mësuleen a tooñ, wala mu juum ba jëmale leen lenn loo xam ne lu yellu daj ñoom. Nee na am na ku ma nettali sax ne ma Sëriñ Tuubaa de naka jekk dafa doonoon ku masa bëgg weetaay lool, foo ko fekk day beru rekk, suy doxit da daan sëgg, kenn du ko gis muy jàmbat dara wala muy teg kenn ab coono. Moom daal saa su ne ma nga ca di def liñ ko digal te daawul weranteeg ay kilifaam mukk. Nee na waajuram wu jigéen soxna Jaaratullah radiyallahu anha doonoon na jigéen ju baax, fegu lool te am diine lool, di ko bari woon ay julli ak woor ak sarax, wommatu woon lool jëm ci boroomam, te daan matale ay warteefam yépp ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak sëriñam bi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel, muy Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu. Nee na soxna si daal ku daan yar ak njabootam la ci ngor ak diine ak laab ak sell, daan leen nettali lu baree bari jaar-jaari nit ñu baax ñi fi nekkoon. Nee na Sëriñ Tuubaa nag moom ci ñawam ak xelam mu rafet daan na def yitteem jépp di teewlu xissa yooyu ko soxna Jaara daan nettali ak di ko mokkal ak di ko jéem a jëfe, te booba sax ak ràññeem des na. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na am na ci mbokk yi ku ma doy ku ma nettali ne ma fekkee na bis soxna Jaara Buso di waxtaan ak njabootam, di leen dénk ba naan leen taxaw guddi de ci aaday gaa yu baax yi la bokkoon. Waaye nee na bi Sëriñ Tuubaa déggee waxi soxna si, ca la tàmbale saa yu guddi jotee rek day dem ca pénc ma moom rek taxaw fa, nga xam ne da koy defee ni mu ko déggee, te lépp rek ngir bëgg a tàmm aaday gaa yu baax yooyu ko way juróomu jigéen doon nettali, te ba muy def lii kat matagula sax dal jàng. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne seetal ma lii rek, lii daal yërmande Yàlla sunu borom rek la ci sunu sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba, muy teel a tàmm guma teel a tàmm lu baax te booba toggaguñ ko jëf. Ni nga xamee ne noonu la ko Busayru waxee ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne alifa nuska wal ibadata wal xalwati tiflan wa hakaza nujabaau. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ku teel a miin ak jaamu Yàlla la, teel a miin ab wéetaay lool ca ba muy doon tut tànk, te melo wii nag mooy meloo tànneefi Yàlla ya. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na kon melo wii rekk moo doonoon melo sunu sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Fu mu dégg tagg wu baax wuñ taggee gaa yi Yàlla yi, day taxaw temm ci melowoo jikko yooyu. Mu nekkoon di dund ak ay waajuram ak i mbokkam, am ca ñu ko mag, am ñu ca mag, te mësula laxas jàngi fenn fu dul ci biiri mbokkam. Waaye kenn mësu koo xamal lenn lu wuutee ki teggin, te kenn mësu koo gis muy xuloo wala di weranteeg. Moom daal da doon ko foo ko fekk rek mi ngi teewoo lu ko amal njariñ wala muy wéet di jaamu boroomam. Nee na ki nga xam ne sax moo yoroon sëriñ bi te daan ko toppatoo ca ba muy soog a gane àdduna, nettali na ne seetlu woon nañ ci Sëriñ Tuubaa lu yéeme ca ba muy doon tu tànk. Mu wax ne seetlu woon nañ ne amul lenn ci gaar gone yi yoo xam ne daan na ko gaar moom sëriñ bi. Daawuñ ko gis mukk muy jooy ak lum xiif-xiif, musuñ koo gis it muy fo ni ko gone yi baaxoo defee. Ba tey soxna soosu nettali na ne sëriñ bi de ay atam bi muy toll ci jamonoy xale buy nàmp di toll, ki ko daan yor bu ko masaa boot dem fenn, bu naree jaar ak moom ci barab boo xam ne barab bu ñuy caaxaane la wala muy fi ñuy moye Yàlla, dañuy seetlu ci moom yëngutu gu tar gum daan yëngu, ba kooka sax day mujj tiit lool wàññeeku. Loola nag dafa dem ba mujj sax ñu xam ko ci moom, ba nga xam ne kooka mujj gi day def bu seetloo loolu ci sëriñ bi day tegg jaar ci weneen yoon wu dul yoon wa ñuy defee ab safaan. Ba tey soxna soosu ko daan yor moo nettali ne sëriñ bi de ci ndawam ba mu wàccee rek, maanaam bi ay atam tollee ci fitu tànk di toll bañ feral ko, nee na sëriñ bi moom booba la bàyyee tëdd ci lalub way juram wu jigéen di soxna Jaaratullah. Fa ñuy jullee rek la daan nangoo tëdd, ba mujj gi dañ koy forcer ngir jële ko foofu. Melokaanam wu yéeme woowu nag taxoon na sax bañ mujj di sikk sàkk ci ak niteem.
Waaye bi nga xamee ne yóbbu nañ ko ca daara ja, mu tàmbalee jàng, am yitte lool akuk farlu ca njàng ma. Foo ko fekk rek mi ngi yor àlluwaam te doo ko gis mukk muy werante gone yi. Ci lañ xamee bu baax li wuutale xelum ku xellu ak xelum ku dese, ndax ku dese kat bu sàkk lu baax ak daw lu bon jotee ak doyee dem da ciy feeñ, ndax su boobaa day lënt ci moom ba du leen mën a ràññee ca nam waree. Nee na te Sëriñ Tuubaa nag moom dañoo seetlu ne du sikk sàkk mukk ci lu baax, te na mu cay farloo day jéggi dayo lool, te luy nuru ab safaanit du ko jege fenn. Ñu xamee ca nag ne ndekete di nga gis luy nuru ak dese te fekk ak lewet kese la, di nga gisit luy nuru ak yewoodiku te fekk ak muuste kese la. Nee na bi ñu seetloo lii ci doxalinu sëriñ bi nag, seen njort la ñaawoon ci moom dafa mujj soppeeku njort lu rafet ànd ak gaat nga gu baax. Waaye juróom wu góor Maam Mor Anta Sali tàmbali ko bàyyi xel lool, ràññee ko lool it ci biir mbokkam yu baax yooyu mu nekkaloon. Léeg-léeg it Maam Mor Anta Sali yebal ko ci maamam ju ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne mooy nijaayu Soxna Jaara tey mbokkum Maam Mor Anta Sali. Sëriñ bi dem fa nekk ak moom. Léeg-léeg it mu yebal ko ci xaritam bu baax ba, di kilifa gu mag, di boroom xam-xam bu rafet, di boroom jikko yu rafet te xol ba set lool, di nijaayu Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Muhammadu Buso mi gën a siiwe ci Sëriñ Buso bi mi nga xam ne mook Soxna Jaaratullaahi ñoo bokk lépp, radiyallahu taala anhum. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne kon noonu la nekkee woon moom sëriñ bu mag bi ba ni mu màggee. Ci la dellusil boppam nag ci kër baayam Maam Mor Anta Sali, ak yéemeem nag gën a feeñ. Te lii lépp nag day tegtale xelam mu mat sëkk te rafet lool ca ba muy ndaw, ci fitra bi nga xam ne moom la ko sunu borom bindee, ndax ci xel rekk la ak gënante di sosoo. Sëñ Basiiru nee na ba tey bokk na ci li firndeel xelum sëriñ bu mag bi mooy des gi mu des ci fitra googu nga xam ne mooy melokaanam wu baax wi ko sunu borom bindee, di melokaan wu mucc ayib, ak bëgg gi mu bëgg lu baax, bëgg ko xam-xam, doon ku gaaw a dégg te amuk jàppandi akuk yombal lool ci jàng. Ndax téere bu masaa tàmbaleendoo ak kenn wala mbooloo ci ñi mu bokkaloon daara ji, sëriñ bi moo leen koy njëkk a dégg ba wëlbatiku sax ñëw di leen jàppale ci leeral gi. Nee na ndax dégg naa ñu ne Maam Mor Anta Sali Yàlla da ko bindee woon muy koo xam ne làmmiñ wi dafa bar lool te bëggul woon bu la jàngalee ba noppit ngay ñëw di ko laajaat laaj yu bari. Te sëriñ bu mag bi moom dafa amoon kersa lool ci way juram woowu, moo tax bu masaa jël bind ci moom ba noppi day dem rek beru ci barab di góor góorlul boppam ak di ko toppaat ba Yàlla defal ko ci ak ubbeeku ba mu dégg ko. Bu ko déggee nag ci la daal di ñëw nag ci ay mbokki dongaam yi nga xam ne ñoom la jàng dooloon bind woowu, ñëw di leen ko leeral. Te nee na jamono yi nag daara yi Sëñ Mor Anta Sali ji bokk na ci daara yi gën a mag ci réew mi, bokk ci daara yi fépp ay donga. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na dégg naa ci Sëriñ Tuubaa bis muy wax naan jamono yi may jàngee ci daara yi Sëñ Mor Anta Sali de, amul kenn ci donga yi ma fa nekk ndooloon ku yemoon ak man ci farlu ak xër ak fonk xam-xam, ku dul kenn ku fa nekkoon koo xam ne mi ngi bokk ci waa Lappe, ñu di ko wax Balla Maam Ture. Nee na kooku moom ku amoon yitte ju kawe la ci sàkku xam-xam ni ma ko amee woon man Sëriñ Tuubaa. Nee na waaye nag li ma ko rawee woon mooy dama ko gënoon a sàmm ba moom sax daan na ma ci roy. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ngëneel lii ñu Sëriñ Tuubaa leeral nag ci Balla Maam Ture moomu, li ma ci jubli woon rek mooy laabiri ñu ci ñu xam ne xam-xam kat ak leer la, te leer ku ko bëgg faaw nga sàmm sàmm koo xam ne day dox sa digganteeg lënt yi ngir leer gi mën a fenq bu baax, ni ko sunu borom waxee ci Alxuraan ne in tattaqullaha yaj'al lakum furxaanan. Sëñ Basiiru nee na ba tey bokk na ci liy firndeel xelam mu mat moom sëriñ bu mag bi, muy jëfee gi mu daan jëfee saa su nekk xikma, muy ak xereñ gu muy wane ci xeeti jaamu Yàlla yi ak jëflanteem ak nit ñi ca ba muy doon tut tànk ba ni mu doonee mag. Nee na lu jafee xam lu ne sëriñ bi dina jëfandikoo am xelam ba mu leer ci moom, te lum xës ba jàpp it cib xam-xam wala ab xibaar dootu ko fàtte mukk. Nee na léeg-léeg sax daan nañ waxtaane mbir yu xewoon yoo xam ne ñi ko fekke woon ñépp duñ ca mën a jaaraat ci mën a nettali la fa xewoon ak nañ ko waxee woon, waaye sëriñ bu mag bi moom du ca fàtte dara te benn sew-sew du ko ci bàyyi, lépp lay fàttaliku. Noonu it la xereñee woon lool ci mën a mokkal, te lum xas ba mokkal it dootu ko fàtte mukk. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na am na bis ma nekk ak moom, fekk booba sëriñ bu mag bi mi ngi yoroon benn téere boo xam ne ku ñuy wax Ibnu Buuna moo ko bind. Téere bi mi ngi tudd Nazmu Tashil, muy téere boo xam ne dafa àndoon ak ay saraam ak ay shawaahidam yépp. Nee na sëriñ bu mag bi ne ko téere bii de Ba ma koy jàng dama ko mokkaloon ba mokkalaale chara bi ak shawaahid yi, maanaam explication ak commentaire yi nga xam ne mooy faral di nekk ci téere yi moom lay wax. Sëñ Basiiru nee na sëriñ bi ne ko fan yi nag dama ko génneewaat di xool téere bi ba xam fàttewuma ko wala déet. Nee na waaye bi ma toogee ba koy tariwaat, Yàlla def na na ma ko mokkalee woon rek noonu la mel ba tey, fàttewuma ci dara. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne téere bii kat booba néew na lool nga gis ko mokkal ci ñi ko daan jàng. Nee na te lii lépp nag muy ñàkk fàtteem gi ak mën a jàpp gi cim xelam, ànd ak yim doon jànkonteel yépp ci jamono yooyu ci jaamu Yàlla yu bari lool, ak di bind ay taalif saa su ne, di jubbanti nit ñi, di leen taxaw, di lijjanti seeni mbir, di toppatoo mbiri gan ñi saa su ne ak luñ bari bari. Mu doonoon doxalin woo xam ne buur ya gën a mag sax lootu nañ ci lijjanti lu ni toll. Waaye nag ku nekkal Yàlla moom, Yàlla nekkal la. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na Sëriñ Tuubaa de dafa doonoon ku jeex tàkk ci boroomam, bàyyee ko boppam, bàyyee ko léppam. Sunu boroom it wuutu ko ci boppam, wuutu ko ci ay jëfam, wuutu ko ci ay mbiram, wattu ko, wattul ko mbiram yépp. Ba tax na sëriñ bi amul woon dara ci càggante wala ak fàtte. Nee na déggee naa ci sama mag Cheikh Mouhamadul Moustapha, déggee naa it ci sama baayub tax sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu anhum, ñu ne ma Sëriñ Tuubaa mas na leen wax ne leen mokkal naa lu bari lool ci téere yu wuute ak ci fànn yu wuute, muy téere tawxiid yi ak tasawuf ak ay ñaan ba ci téere fiq yi, lu mel ne xikam bu Ibnu Ataillah ak Dalailul Xayraat ak Nafxu Tiib ak Risaalatu Ibnu Abi Zaydin ba ci taalifi Imaam Sanusi. Sëriñ Basiiru nee na téere bi nga xam ne mooy Muxtasarul Xalil, sëriñ bi daan na ca waxee noo xam ne ak di ci tari ay jumla yu bari yu bokkul, di ko tegalee noo xam ne daal manees naa wax ne ku ko mokkalut du ko manee noonu. Te li ciy firnde mooy taalifam yu am njariñ yi mu taalif te tënku lool te matale sëkk. Moom daal dangay mën a wax ne kéemaanu Yàlla la woon ci mën a mokkal moom Sëriñ Tuubaa. Nee na alxuraan ak xadis nag moom Sëriñ Tuubaa moo nekkoon seen defukaay bi nga xam ne ci la sunu borom daan denc ñaar yooyu. Te it moo nekkoon màngasiinub seeni mbóot di balluwaayu seeni xam-xam. Ci ni mu xereñee ci mokkal gi ak tari gi ak firi gi, di ci génnee xeeti xam-xam yu bari te nëbbu lool, di ci jariñ ñi nga xam ne ñoo ñëw di ko déglu si saa su ne. Nee na bokk na ci liy wane matuk xelum sëriñ bi muy bari gu mbooloo mi daan bari ci këram, di def ay délégation yu bari di ñëw ci moom, buur yi tamit daan ko seetsi, ak boroom xam-xam yi ak nit Yàlla yi, ak bari taalibe yi saa su ne ci këram, boole ci ñi siyaara si ak ñi sàkku si ndimbal, boole ci coow lu bari lool waxtu wu ne nit ñi di raj-rajloo ci këram, te ku ne ak yitte jëla tax a jóg, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, waxtu wu ne rek nit ñaa ngi ñëw di xat-xatloo ci buntam. Te Sëriñ Tuubaa moom doonoon koo xam ne yitteem jépp mi ngi jëmoon ci julli yi juróom, di ko bàyyi xel saa su ne, te waxtu wu ci nekk mi ngi ko daan jooxee ci jàkka ji te moo daan jiite, booleeg naafile ya muy jiital balaa julli farata ak ya cay topp, lenn du ca manqué, te loola lépp du yàq dara ci mbindam ma nga xam ne da koo saxoo woon dàkk di bind saa su ne ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du julli ci moom, di sant Yàlla ak di ko wéetal. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na wenn weer rek daan nañ seetlu ne sëriñ bi daan na ci faral di génnee ci mbind loo xam ne ñoom ñépp dañ daan wax naan lii de boo boole woon 10 nit yu seeni xalima fendiwul duñ mën a bind lu toll nii ngir bariwaayu mbind mi. Nee na te ànd ak loolu lépp nag du tax sëriñ bi jaawale jenn aajoog morom ja, te du yeexe menn mbir ca waxtu wam ko war a def, du jaxase menn mbir ak morom ja, du wuute it wala mu yeexe benn dël, maanaam rendez-vous mu joxe du ko faussé mukk. Nee na borom Tuubaa mii daal lii dëgg mooy la Abu Nuwaas waxoon, dëggoowul ci kenn ni mu dëggoo ci sëriñ bu mag bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Abu Nuwaas dane woon laysa alallaahi bi mustankarin an yajmaa al aalama fi waaxidin. Nee na Yàlla de du kéemaan ci moom mu jël dënd bépp dajale ko ci kenn nit. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne ana fan ngay gisee menn xel mu mën a dékku lii Sëriñ Tuubaa yéen woon lépp te xel mooma borom du jaxasoo. Nee na it ana fan ngay gisee xol boo xam ne mën naa dékku coono yi sëriñ bi dékku woon te boroom xol ba du loof. Waaye nag man kaane lillaahi kaane laahu lahu, Nee na ku nekkal Yàlla faww Yàlla nekkal la, te Sëriñ Tuubaa moom dafa dog gàllankoor yi ak lépp lu ko mën a teq, jafandu bu dëgër ci boroomam, ba tax na daawul yëg mukk lori benn noon ak nu lor ya mën a toll, daawul séentu it njariñul benn soppe ak nu njariñ la mën a toll, ngir ragal boroomam rekk ak wettalikoo ko, wala mën naa wax sax ne ngir jeex gu mu jeex tàkk ci boroomam ba dara desul ci moom lu dul boroomam, fu mu mën di nekk ci boroomam lay nekk, te ngir boroomam it la fay nekke, waaye du nekk mukk wala mu nekkee fa ci keneen wala ci leneen. Ba mujj sax sunu boroom di ab déggam, di ab gisam, di ab loxoom, ba noppi def xolub sëriñ bi muy barabu jekkikaayam. Alaalahul xalqu wal amru. Nee na Yàlla moomoom mbindeef yi te moomoom mbir mi. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëriñ bi de mooy ki gën a am xel ci nit ñi, ndax wóoral ak dëggal gu mu dëggaloon ci ndigali boroomam ak sunna yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo doonoon ilimaanam te ngën gi àndandoom, te nit ku ne nag ke mu bëgg rekk lay àndal ëllëg yowmal xiyaam. Moom la yonente bi wax ne almaru maa man ahabba. Sëñ Basiiru mu ne Sëriñ Tuubaa de da doon jàmbar lool te mësta jàgg mukk, mësta rëy rëylu mukk, du yem boppam ci dara, sori lool ak doye di ak torox tànge. Nee na yii may bëgg a wax sax nag moom dafa mel ne Sëriñ Tuubaa xamu ko woon fenn moom, muy tiitaange wala rët wala ak doyadi ci ku mën a doon. Nee na yooyu moom bokkul ci mbirum sëriñ bi. Ba tey nee na bokk na ci liy firndeel ak njàmbaaram mooy ak tedd ngaam akuk mbaaxam, te doonoon ku rëy bët lool, lewet lool, te mën a dékku lool, ànd ak nag doon ku wegu te am personnalité, di ku teey lool te nooy te dal te mën a jéggale di wan na mer. Nee na Sëriñ Tuubaa ku bëgg mbir yu kawe yi la woon te sib lool mbir yu suufe yi, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis ba ne inna Allaha yuhibbu maali al umuur wa yakrahu safasifaha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom de ku bëgg mbir yu kawe yi la te sib lool mbir yu suufe ya. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëriñ bi de daan na yenu ci ay metit ak ay naqar te du dengi dengi mukk. Xew-xewi àdduna yu metti daan na dal ci kawam, waaye dañuy mujj doye di lool ba dellu ginnaaw. Waaye Sëriñ Tuubaa moom du yëngu, du raf, du tiit. Nee na Sëriñ Tuubaa ku rëy yitte la woon, te lu mbir rëy rëy bu ko wóoree ne xuus ci tartar yi mooy tax mu jot ca loola, dana ko ràngoo dem ak moom ba keroog muy am la mu bëgg. Moo tax metit yu baree bari da ko daan jànkonteel ak tiit yu rëy, waaye wenn jeexitu coono wala metit du feeñ ci moom, ngir ak lewetam akuk dalam ak xelam mu rafet radiyallahu taala anhu. Nee na Sëriñ Tuubaa de daawul mer mukk ci lu dul lu naqare Yàlla, daan yenu coono yu metti ba noppi mel ni ku xamul ab coono, te ak nooflaayam dëgg moo doonoon mu am lam bëgg rek. Bànneexam it moo doon jëf ju sax dàkk biir ak biti. Mu doonoon ku tabe lool, di ku mën a joxe lool ci bu xéewal ñëwee, te doylu lool, te mën a muñ saa yu nattu ñëwee. Lu mbambu rëy rëy da koy bët te du faale ba kanam, te boole ca it tënku woon ci lépp lu sariya rafetlu, tënku woon it ci li nga xam ne ci la Yàlla melal ay jaamam te gërëm ko.
Muhammadun xayru jamii kawni wa kaana li billaahi xayru kawni. Muhammadun xayru jamii kawni wa kaana li billaahi xayru kawni. Muhammadun xayru jamii.